Leen ñu denc ko ndax réew mi neexul. Waaw, ma wax xale yi ni leen ko nag ngeen denc ko. Benn copie rek laa ca jël jox ko maam Cheikh bi ni ko nga denc ko, sa turandoo nee na ngeen denc ko. Waaw, pour wax la ñoom, ah, maa ngi lay sonal de, dañoo bari ay gan nag, ah, dañoo gàmmu si, loolu laa foog. Waaw, wallaay, ndeysaan, ndeysaan, ah, mu ngee guddi kat te dañ doon barkeelu rek. Mu mel ni kon nag bi clôturé yooyu yépp moo di Yàlla ci boppam amul noon, waaye ku noonu nitam nag jàpp na ni moom nga noonu. Man kaana aduwan li Jibril fa innahu aduwun lillah. Waaw, ndax Jibril it dafa am service bu mu gàddul Yàlla boo xam ni lam ko cay defal keneen mënu ko. Moo tax ku ko ko noonul nag jàpp na ni moom nga noonu. Waaw, ndeysaan, ci lañu bokk de. Bi ci des itam mooy li mu ni man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Mu ni nitu Yàlla yi ma am, ku leen noonu, Yàlla nee na jàpp naa ni mën nga déclarer guerre. Waaw, ah, Yàlla nag ku ko déclarer guerre, Serigne Cheikh nee na kuy bëree ku dul daanu boyo boo wàcc sa jël. Waaw, looloo tax maam Cheikh Ahmed Tijani bi ma ko waxee baatu chef de guerre, xëy na ku nekk ak na mu ko bëgg a dégg. Dama ko wax lu wóor, ndax dama ko ni du nomination, héritage la. Man ko maa la ëpp chance parce que man bi ma góor gi jox héritage bi fekk na ma prouver samay résultat ba noppi. Parce que chef de guerre bi ci yonent bi la jóge, mu passé ko directement Cheikh El Hadj Omar El Fouti. Cheikh El Hadj Omar El Fouti tëb Maodo, tëb sëñ Babacar, jox ko Seyid Cheikh. Moo tax ngeen dégg mu wax leen keroog ci Tivaouane fii nii, ni leen keroog 16 février bu bal tàkkoon ci Ndakaaru rek ma bàyyi Yàlla ak yonent bi. Waaw, wax na dëgg, ndax man maa demandé autorisation bi, wax ko Cheikh El Hadj Omar El Fouti, mu feeñu ma 4 heures du matin ni ma jox na ma autorisation. Waaw, Ma woo Sëriñ Mbay Si bu Sëriñ Cheikh Tijani, magu Sëriñ Abdou bii, ba mu ñëw, ma ni ko: "Ah, wax naag Cheikh El Hadj Omar El Fouti." Man nga ndax dafa am loo xam ne bañ la koy def booba ñun dañu nekk ndaw, màgguñu pour mën laa défendre. Léegi nag ñaan naa Cheikh El Hadj Omar mu may ñu autorisation pour ñu boole sa bos ak sunu bos. Sëriñ Bay wax ko ko, mu ni ko boo demee ni ko d'accord naa ci, waaye comme mu ngi ci prison nag, na ko bàyyeeg man. Waaw, pour wax la, am na ñoo xam ne du ñu dugg mukk, moo tax du ñu duggantu. Waaw, man nga leen provoquer nag, def lu ne, parce que bu waxtu jotul rek am na loo xam ne duñ ci dugg. Oustaz Cheikh a ngi nii, xam na ni laata weer wi di teru, nee naa ko maa ngi leen di ñaan fii ak gàmmu di ñëw, provocation bu fi mën a am rek bu leen répondre. Ah, booba man xam naa li xew. Waaw, bu leen répondre parce que dañoo war a gàmmu rek, nañu gàmmu. Lii du sag. Moo tax al idnul xaas ka idni risala. Ñun dañoo defa ni ñun dañuy réagir nii rek ci ay deret ju tàng. Moo tax benn nit laaj na ma ko ni ma: "Waaw, ma dégg ñu ni xalifa bi." Man ko man benn xalifa rek laa masa am, benn sëriñ rek laa masa am. Waaw. Mooy góor gi ci bàmmeel bi. Jeex na. Ba ci des mooy ñu ñuy askanele loolu, laaj leen ku leen fal. Nañ waxante dëgg, ku leen fal. Confiscation de pouvoir la. Daf ma fi fekkul nag, maa nga woon Afrique du Sud, ndax boobu Seydi Ahmed Sy bi leen mag mu ngi fi. Ñu confisquer pouvoir bi ci moom, Macky Sall appuyé leen mook jabaram. Ma leen di laaj nag, ba yëf yi amee ak léegi, dañu avancé wala dañu reculer? Parce que le shaa'ir ba waxoon ca Bagdad, le shaa'ir ba waxoon ca Bagdad: xalifatun maata lam yaxzan bihi axadun wa axaru qaama lam yashcur bihi axadu. C'est l'éternelle répétition de l'histoire. Shaa'ir bi def ni man di jaaxle naa. Te booba alxilaafa al abbasiya rek la. Mu ni ki faatu ñu war ko remplacer, kenn tiisluwul demam, waaye ki taxaw gannaawam itam ñu ni moo ko remplacer, kenn yëgul ni falu na. Waaw, moo tax nañu bàyyi yi ñuy foye.
Tariqa kenn du ko foye. Waaw, moo tax buñ naan kër gi ñaari xilaafa fi ne, xilaafa famille si ak xilaafa Cheikh Ahmed Tijani, mais c'est faux. Kër gi benn xilaafa rek moo fi ne. Waxuma la bu Cheikh Ahmed Tijani, mais ca kaw lay jóge. Day fekk ñoom ci seen bopp à l'unanimité ca parlement ba ñu voté ko ba noppi, lay wàcce ca kaw soog a wàcc. Loolu moo taxoon góor gi toog fii ci course bi ni Sëriñ Babacar, bu ma neexee ma ni du sama sëriñ, ndax fañ ko joxe lañ ma joxe. Waaw, dëgg la walla du dëgg? Ah, waaye Sëriñ Babacar moom it fayu. Waaw, te mooy kër keroog bi ñu toogee maag moom, ma ni ko ah, Sëriñ Babacar ñëw na bi kët indi yëf yi mu jóge ca kaw, jox na ma ko. Xaw naa gis sax jikko tukulóor tuuti. Waaw, mu ne tekk ni ma, ma ne ko waaw. Mu ne ma nu mu mel? Ma ne ko bil xatti nuraani. Waaw, lay ndeysaan. Wa ataaka sab'u lmathani ashuman bi xurufiha xifdan li sab'i mathani. Set yi nekk fii, yeneen set yi nekk fii bil xatti nuraani. Waaw, mu ne ma buñ may fal di yooyu lañ ma joxoon. Waaw, ma defe ni kon nag du yëfu caaxaan, boo ko gëmee rekk mu baax. Looloo taxoon ma sañ daaw wax ni kenn ëppuma ci xam-xam, kenn ëppuma ci wilaaya, kenn ëppuma ci mbooloo. Waaw, wala faxr, wala faxr. Loo xam ni boo ko yoree da ngay nëbbu ba dof. Waaw, ci li ma waxoon ci yonent bi rek, yooyu yëpp di yëngu te buy dox ci suuf nga defe ne moom ñëpp a yem. Waaw, moo tax xam sa bopp rek moo am solo. Loolu moo tax sama rakk bopp bu baax bile bi ñuy génne léegi di ñëw, mu ni ma kataba allahu la aglibanna ana wa rusuli. Mu ni Yàlla boole ñu ca rek moo am solo. Ma defe ni kon nag mën nañu bañ guddal sax.